أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. نفعني ما لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي. نفعني ما لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi ànd ak ñun ci jotaay bu tedd bi, jotaay bu sell bi, te li ko waral doon wàccaayu bisu xasida bu Njaareem, ñu koy wax journée xasida. Bis boobu nag ñu jàpp ko le 6 mars, di dëppoo ak dimanche, doon dibeer bi njëkk ci weeru Chaban. Ñi ngi ànd ak suñu jëwriñ di nga xam ne moo jiite lii di Confédération des daayira xasaayid de Diourbel, muy sëriñ Momar Diop. Ki doon ubbi jataay bi nag di sëriñ Maam moo Maam Góor Gay, di sët ci Maam Laay Gay. Xam naa nag dañuy leeral li nga xamante ne bii noonu la jataay bi war a tëddee. Dinañ jox sëñ Abdoulaye Sëy, moom mi nga xam ne moo topp ci jëwriñ sëriñ Momar Diop, waaye moo jiite li nga xam ne mooy wàllu organisation, mu woote ci mbooleem daayira yi nga xamante ni bii ak antenne yi nga xamante ni ñoo féete fële ci kër gu mag. Su noppee dinañ jox sëriñ Cheikh Ndiaye Bisri, moom mi nga xam ni jëwriñ la moom it ci liggéey bi, mu woote ci turu mbooleem daayira yi nekk kër Cheikh Ibrahima Fall ak antenne yi nga xam ne ñoo nekk kër Cheikh Ibrahima Fall, waaye wootewaat ci képp koo xamante ne bii yaa ngi dund xasida. Su noppee dinañ jox sëriñ Mbay Ñang, moom it mu woote ci mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Njaareem ak ñi nekk ci biti Njaareem te war a teew ci bisu xasida bi. Su noppee dina jox Baye Xaali Gay, moom it mu woote ci turu waa kër Maam Laay Gay yëpp, ñoom ñi nga xam ni am na cër boo xam ne mu ngi leen di xaar ci liggéey bi di bisu xasida bu Njaareem. Su noppee nag dinañ jox sëriñ Aliou Ba mu leeral ci lii nga xam ni mooy bisu xasida bi, niñ koy baaxoo di defee at mu jot, di ko duppee xasida. Kon moom dinañu jukkil xasida gi nga xam ne moom lañ ko tuddee ren, incha Allah. Su noppee ñu jox ki nga xam ne mooy jëwrinu confédération bi di sëriñ Momar Diop, mu woote ci biir réew mépp ak biti réew mépp, waaye defal ay soññee ngir bis bi li ko tax a jóg mu di bisu xasida, ñu fas yéene koo def jagleele ko Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Bu ko defee ñëpp mën a tënku ci li nga xam ne mooy ay teggin, tënku ci li nga xamante ni moo ñu fa dajale ci bërëb bii nga xam ni mooy kër gu mag di Buqatul Mubarak, fi nga xam ne Sëriñ Touba fi la def 15 at. Kon niñ fa war a nekkee ak niñ war a dundee lii nga xam te mooy bisu xasida bi. Kon mbokk yi, lii mooy noonu la jataay bi war a tëree. Kon ñu fas yéene jox kii nga xam ni mooy Sëriñ Ablaye Seye.
Bisimilahi, barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, noo ngi ziare ñëpp ci aju ba ju tedd ji, di leen ñaanal, di ko sàkku ci yéen ñëpp, barke Borom Tuubaa. Noo ngi tàmbalee nag ziar bi ak nuyoo bi ci Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, barke Borom Tuubaa. Waaye itam noonu la ñuy ziaree pàkk bu tedd bi ñu nekk, muy Kër Baay Laay Gay, di ziare xalifa bi, di ko ñaanal suñu borom yàgg fi lool ci barke Borom Tuubaa. Mu mel ne ni ko sëñ Cheikh Fall waxee, mooy li nga xam ne moo am solo, mooy wàccaayu bisu xasaayit bu Njaareem, ci lañ nekk di ko woote. Woote bi nag dara jiituwu ci ginnaaw ba ñu ziaree sëñ bu tedd bi muy sëñ Muntaxa, di xalifa général kullu murit. Noo ngi ziare ki nga xamante Yàlla dogal na moom lañ sëñ bi bàyyee fii ci Njaareem, muy sëriñ Fallou Bachirou. Yaa nag suñu borom yàggal lool te wér, Mbàkke Borom Tuubaa. Waaye tam di ziare ak di nuyu sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xamante ne nii Yàlla dogal na ñun waa ëllu xasida mooy sunu kilifa ci xasida yi. Yaa nag suñu borom yàggal lool te wér, Mbàkke Borom Tuubaa. Di ziare ak tam di nuyu tamit waa Daare Kaamil Ñi nga xam te ni ñoom ñooy taxawu liggéey Sëriñ Tuubaa fii ci Njaareem ak sëriñu daara yëpp, képp xam ne yaa ngi yor daara ci Njaareem rek, ñu ngi lay ziare ak di nuyu ak di la wootam ci bis bi. Daayira yi nga xam ne Yàlla dogal nag ñoo féetee kër gu mag, ci la ñuy waxee, di leen soññu ak di leen wootam ak di leen fàttali bis bi. Daayira yooyu nag Yàlla dogal na bépp daayira boo xam ne yaa ngi kër gu mag rek, maanaam woote bi yaa ngi ci dugg. Ñi ñu lim nag dañuy mënta ñàkk lim, ndax loo gis ci àdduna rek dafa am ñoo xam te ni ñoo koy taxaw. Ñu ngi tàmbalee di woo ak di soññ waa daayira Rahmatu Sahir dëkk ca Looyeen, ñoo ngi leen di woo ci bis bi, di leen ci soññ bu baax a baax a baax. Di woo waa daayira Seexul Xadim, ñoo ngi leen fàttali bis bi, di leen soññ bu baax a baax a baax. Di woo waa daayira Mafatihul Bichri nekk Ocass, jëwriñ si Moustapha Mbuub, ñoo ngi leen di woo di leen soññ bu baax a baax ci bis bi. Waaye itam di woo waa daayira Miftaahu Nasri, si Moustapha Fass nekk ci bopp ba, ñoo ngi leen ci woo te di leen soññ bu baax a baax. Di woo ak di soññ tamit waa daayira sopp Sëriñ Fallou Mbacke te Sëriñ Asa Baara nekk ca kanam, ñoo leen ciy soññ bu baax a baax ci bis bi. Ak tamit waa daayira Duwaa wa Shukru ak bépp fédération boo xam ne ni moo wekk ci ñoom rek, waa Xidma Xadim ñëpp rek bàyyuñ kenn, ñu ngi leen fàttali bis bi, di leen ci woo bu baax a baax. Waaye tam di woo suñu jëwriñu baax yi di waa daayira Jësbul Xulóob. Suñ jógee ci daayira yi tamit dafa am ñoo xam te ni Yàlla dogal ñu ne ñoom ñoo ànd liggéey bi, ñu koy woy ay antenne. Ñoom tamit buñ ci tuddee soxna Awa Diop, tudd ci soxna Jee Seen, ànd ak maire yi nga xam te ni Yàlla dogal na ñooy laabal kër gu mag ga, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo di leen fàttaliwaat bis bu baax a baax. Di ci woo tam soxna Lootu Silla, di ci woo tamit soxna Astou Fall ak maam Jaara Ngom. Waaye tamit duñu fàtte sëriñ Mor Cissé mi nga xam te Yàlla dogal na at mu nekk ñu ànd ak moom. Buñ tuddee ñii rek tuddal nañ képp xam ne yaa ngi nekk kër gu mag te bëgg lu baax rek, ñu lay woo ci bis bi. Daayira yi ñu lim tamit, képp ko xam ne daayira nga mu nekk kër gu mag rek, ñu ngi lay dugal ci biir daayira yooyu noonu. Fàttewuñu waa wilaaya, fàttewuñu tam waa ay Baay Xadim ak bépp mbooloo moo xam ne yaa ngi kër gu mag, ñu leen ci woo baax a baax di leen ko fàttali, xam ne bis bu Sëñ Tuubaa la, bis bu jariñu la. Ndax kat ñun ñoo am bëgg-bëggu at mu nekk ñu daje kër Sëñ Tuubaa gi ci biir kër gi, sant fa Sëriñ Tuubaa, dellu ko njukkal. Kon nag loolu kuñ ci war yaakaar naa woote nañ la ci li gën a ëpp tawfeex ci yaakaar naa ci àdduna. Kon boog ñu ngi ci woo ñëpp dimanche le 6 mars incha allah rabbi lay doon. Ñëpp rek ko képp xam ne ni Sëñ Tuubaa moo la ñor, liggéey baa ngi noonu, ñu ngi lay ci woo. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sëñ Muntaxa suñu borom yàgg fi lool te wér ci barke Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, kilifa ak yoonu murit yëpp, di koy ñaanal suñu borom guddal fanam te barkeel ak dundam. Noo ngi ziar bu baax Sëriñ Amdi Moodu Menda di xalifa Maam Cheikh Ibra Fall, di ñaan suñu borom guddalu fanam te barkeel ak dundam. Kon fi sëñ Ablaye bàyyee rek fi lay jëlee, muy dañuy woote bisub xasaayit, muy bis boo xam ne nag dañ koo woo ngir dundal xasaayit yi ca kër gu mag, ci anam woo xam ne noonee la ko boroom bëggee woon. Mooy buñ xëyee dañ fay daje, kenn ku ci ne ci anam wu sell, toog di jàng xasaayit ci jàngin wu sell ba tàkkusaan jàpp timis nu doog a ñaan. Loolee nag képp kuñ ci woo rek pas-pas boobu lañ bëgg nga wuy seeñu ci. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo féete kër Cheikh, ginnaaw bi ñu jiitalee suñ kilifa googu di sëñ Amdi Moodu Mbenda, buñ ko tuddee day mel ni képp kuy njaboot Cheikh Ibra ak Cheikh bu bàyyi ko kër Cheikh rek dugg nga ci woote boobu. Noo ngi la ciy woo di sàkku sab teewaay. Ci loolu buñ ci jugee ñu tàbbi ci daayira yi nga xam ni comme dañ ne fédération la te mbooloo mi ëmb leen te bokk ak ñoom liggéey bi, ñu fas yéene woo ci wooteen woo xam ne dañoo bëgg ñoom ak seen mbooloo ñu ñëw ci anam yi nga xam ne moom lañ leen soxlaa, mooy xëy si ànd ak ñun ci durus bi ak ci njàngum yëkkati mi ak ci xidma bi. Ci loolu nag noo ngi ci woo daayira Lamp Fall xasida ci kër Cheikh, di ci woo daayira Miftaahu Saada bu sëñ Mamor Mbacke, di ci woo daayira Miftaahu Saada bu sëñ Xaadim Mbacke, di ci woo daayira Ahlu Huda ca Pikine, di ci woo daayira Nooru Daani kër sëñ Basiru Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye di ci woo bu baax daayira Nooru Daani ni Makka Loy lay, di ci woo daayira Mafatal Bichri moom it nekk ci kër Cheikh. Yooyu daayira yëpp noo ngi leen di woo ci turu fédération bi ci ni leen kuréelu kër Cheikh gi lëkkalee. Buñ jugee ci loolu nag liggéey bi kenn ku ne xam na ni buñ féetee ci njàngum xasida mi ak yëkkati mi ak durus bi, am na soxna yoo xam ne ñoom it danoo laxasoo takkatoo ngir ni bu nekkee ci waar wee ñoom it ñu dajale seen addiya, togg ko ay ñam, boole kooku ndox ak i naanu indil nu ko. Ci kaw loolu ñun ñi fare kër Cheikh am na ay antenne yu ñu ciy àndal, ñu mën cee tudd soxna Wali Samb ca école Xaxaam, Ñoo ngi ko ci woo, di woo ñi ànd ak moom ci liggéey bi yëpp, di woo soxna Ami Sène ca Makka lay ak mbooloo mi mu àndal yëpp, waaye di woo bu baax soxna Maam Jaara Maar ak waa Marine gépp, waaye di wax bu baax soxna Maam Sey ak waa Njuufeen gépp, di woo soxna Xadi Tall ak waa Ndar Fall, waaye ñoo ngi woo bu baax soxna Kobar Ndour moom it ca Kër Cheikh, di soññe képp koo xam ne yaa ngi bàyyi ko Kër Cheikh rek, ñoo ngi lay dugal ci woote bi, di sàkku sa teewaay ak sa ànd ak ñun liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi ñëwaat fii di sant sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom fekk la waat woote bii nga xam ne ñoo ngi koy woote tam jëm ci bisub xasida bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci kër gu mag, ci kër Serigne Touba gi. Di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo ñeenti quartier yi nga xam ne ñoo nekk ci Njaareem, la dale ci kër gu mag nga xam ni waa kër Sëñ Mbay Sarr nañ ci dugg, waa Mbudaay nañ ci dugg, waa Touba Njaareem nañ ci dugg, ba ni ñuy ñëwee kër Cheikh Ibrahima Fall, ba ni ñuy ñëwee kër Cheikh Anta, ba ni ñuy ñëwee Thierno Kandji ak kër Yelli. Ñoo ngi woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem gépp te bokk ci liggéey bi. Daara yëpp ñoo ngi leen di woo tey sàkku seen teewaay. Ñoo ngi woo tamit village yi nga xam ne ñoo nekk ci Njaareem te wër ci dëkk bi, ñoom ñëpp mën nañ leen a lim par benn benn, waaye duñ boolee maasandoo lim woo leen rek. Jàpp nañ kenn ku ne na ci gis sa bopp baax a baax a baax. Képp koo xam ne daal xasida ñor na la, képp koo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa ñor na la, ñoo ngi lay woo ci bis bi di ci sàkku teewaayu ñëpp, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala defal ñu ñu tase ngërëmam ak barkeem te ñu tase cee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismi abdillahi wa xadimi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa an xudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullahu wa raa, di ko ñaanal taxawaayam yàgg lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal Sëñ Abdou Moonu Mbenda Fall, di ko ñaanal penc mi ñu ñëw mi ki nga xam ne moo fi toogal Maam Laay Gay mu Sëñ Mamor Gay, di ko ñaanal bu baax a baax. Bu loolu weesoo, wàllum liggéey bi, ñun liñ ci war a leeral mooy xasida gi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, muy wa kun mina shakirina. Sëriñ bi aaya boobu la duppee xasida gi, te aaya boobu ku ko xool boo demee ci suratu Zumar di nga ko ci fekk, mi ngi toll ci juróom benneelu aaya ak juróom benn. Waaw, suñu borom di fa wax balillaha fa'bud wa kun mina shakirina, ak lu mën a xew na ngeen jaamu Yàlla te bokk ci way ci ñi nga xam ne dañuy saxoo sant, ñi nga xam ne ci cantaakon yi la ñuy bokk. Noonu la ko suñu borom waxee foofu. Te ku xool rek ci wàllum ma ne ci ku xool ci wàllum loolu ñuy wax secret aaya bi nga xam ne moom la sëriñ bi tënkee xasida gi, lim bi mu jàpp ci biir saar bi mi ngi toll ci 66. Te loolu ñëpp xam nañ ne 66 mooy ismu saat, muy suñu borom. Boo jëlee xasida gi tamit itamit xool limu bayit yi muy 13, mu ngi jàpp ahad. Ahad tamit mooy suñu borom, mooy suñu borom, mooy kenn suñu borom gi, wahdaaniyatul laaw, suñu borom kenn kenn gi nga xam ne moom la doon. Kon bu ngeen xoolee xasida gi, lim làmboo ci ay njariñ bari na lool lool sax. Suñu borom tamit digle gi mu fay digle nañ sant sëriñ bi, moom moo njëkk a sant. Waaw, alayhi shukruhu la daa daari salaam bil jismi wal xilam, moo ko njëkk a wax, mooy sant na suñu borom ca Daaru Salaam, waaye nu mu ko santee ci jëmmam ak ci xalimam. Kon suñu borom sant gi nga xam ne digle na ko ci biir téere bu tedd bi, sëriñ bi nga xam ne tamit jël na aaya bi duppee ko xasida gi, moom bokk na ci ñi nga xam ne moo njëkk a sant suñu borom. Te moom képp ku xool dundam rek, dundam yëpp xam ne ak cant la. Waaw, kon ñoo ngi wàcce foofu kàddu yi di jéggaluwaat bu baax a baax. Lépp lu nga xam ne jub na ci kàddu yi rek, ñu ngi koy sante sëriñ bi. Lépp lu ci dëng, ñu ngi koy jéggalu, ndaxte doomi aadama moo mati di moo tax. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen sant, di sant Yàlla ci li nga xam ne tamit defal nañu ko fii tey, mu dajale woon ñu fi ñun ñëpp, mu doonoon ab woote boo xam ni woote bi Yàlla la, ñëpp wuy si woon ci ngir Yàlla. Loolu it ñu ciy sant Yàlla ci defal gim ñu ko defal, ñu daje fi te ñëpp wuy si fi ci Lenn rek walal ko mooy wuy si suñ borom ci woote bi mu ñu woote ci ñu jaamu ko. Gannaaw loolu it ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne it ñoom lañ bokkal Sëñ Tuubaa ci bis bu màgg, bis bu rëy, muy bisub màggal xaside yi fii ci Njaareem. Gannaaw loolu it ñu ngi ci am ndigal di wax ci turu Sëriñ Mamor Gaye mi ci joxe woon ndigal ci jagle gi nga xamante ni jël nañ bis boobu muy bisub xaside yi, daan ko def nag ay at, mu doon doxin wu rafet, taxawin woo xamante ni danañ ko def di ko defal ci bisub xaside yi, daan fa daje di daje di jàng ay limi xaside yoo xam ni néew na loo koy dégg ci kaw suuf ñu koy def. Ba ren ji ñu jël ko it ni dañ koy def ba bis bi dikkatee ñu koy jagleel kenn ci mag ñi. Loolee nag ñu jël ko jagleel ko Maam Laay. Kon ñun bis boobee ñun dañ caa am cër bu rëy, ndax ñun Baay Laay lañ am. Kon gannaaw bis boobu ñun Baay Laay lañ ko jël jagleel ko ko, kon mel na lañ fay def ñun lañ koy defal. Rawatina nag taxawaay bu rafet bi nga xamante ni mbokki daayira xasida yëpp am nañ ko, ni fas nañ ci yéene defal Baay Laay loo xam ne kenn mësu ko koo defal ci alxuraan, kenn mësu ko koo defal ci ay xasida. Kon loolu la ñuy woo ñëpp, di ci woo waa kër Baay Laay gépp, di ci woo it waa kër Maam Cheikh Anta gépp, rawatina waa quartier Maam Cheikh Anta ak suñ mbokki daayira yi fi nekk yëpp. Ñoo ngi leen di woo, tàmbalee ci waa daayira Touba Xelkom, suñu sëriñ sëñ Ibrahima Fall jiite ko, moom it ñu daan ànd ci biir liggéey boobee, mu doon suñ magum taalibe, ñu ànd ko ak moom daan ci taxaw ab taxawaay bu rafet. Sëñ Moussa Sène jiite daayira booba, ñoo ngi leen ci woo ñoom ñëpp, ak sëñ As Diop ak mboolem daayira yi nga xam ne ànd naa ak ñoom di liggéeyal sëñ bi, ñoo ngi ciy woo ñëpp. Gannaaw loolu ñoo ngi ciy woo waa kër Baay Laay gépp, ñoo ngi ciy woo ñëpp. Waaw, ndax bis booba sunu bis la, kon ñoo ngi ciy woo waa kër Baay Laay gépp.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe ñi leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax, di sant ak di gërëm sunu mbokku taalibe yi fi jaar yëpp rek ci kàddu yu rafet yu sell yi nga xam ne jot nañ ko fay wàcce, te lépp jëm ci woote ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu bëgg a amal, muy dimanche 6 mars 2022, di 12e édition journée xasaayit bi nga xam ne moom lañ def fii ci Njaareem. Loolu nag dañ ciy woote rek, di ci woo góor, di ci woo jigéen, di ci woo mag, ñu ci woo ndaw, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Tawfeex biñ ci am nag mooy bés la boo xam ne biñ ko xalaatee ba di ko def fii ñu koy defee ci kër gu mag ci biir kër sëñ Touba gi, sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké ci boppam, yàlla na fi yàgg te wér, moo ñu ko joxal boppam nañu dee leen ko fa defee, jox ndigal waa kër ga yëpp, lépp luñ ko soxla, luñ fa soxla ñu teg ko suñ loxo, jàpp na mu jàpp na ci ñun. Di ko ànd sëñ Amsatu Mbacké mu sëñ Chouaïbou, waaye tam di ko ànd ak sëñ Bass Abdou Khadre, di ko ànd tamit ak sëriñ Maam Cheikh Mbacké mu sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké, waaye tam ko mel ni sëriñ Lamp Mbacké di ko ànd ak moom, di ko ànd ak sëriñ Mahfouz Mbacké, di ko ànd ak sëriñ Abdou, sëñ Moustapha Abdou Doot, di ko ànd ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Njaareem. Li ci am nag ren di lu bees moo di ne xasida gi nga xam moom lañ ko tuddee mooy Wakun mina Shaakirina, day xasida goo xam sëñ Amsatu ci boppam moo ñu ko tànnal, waaye tam moo ko bind ci loxoy boppam. Beneen tawfeex bi ci amaat yokku ci tam ren mooy dañ cee jublu fàttaliku ci Maam Laay Gay. Dañoo bëgg bis ni li ko dalee ren, at mu jot rek buñ tuddee bés bi xasida ba noppi, seet kenn ci magu taalibe yi nga xam nekkoon nañ Njaareem fii, seen diggante ak Sëriñ Tuubaa ñëpp xam maanaam li ci am ci ay ngërëm, at mu jot ñu tuddee ko kenn. Kon ren lañ ko tàmbalee tuddee ko Maam Laay Gay. Kon nag dimanche 6 mars lay doon, ñu ngi ciy woo ñëpp. Boobu ba léegi nag kenn toogul, daayira yëpp tam ñu ngi ci mobilisation bi, yi nga xam tam ay jigéen lañ di ci def seen togg ak di def seen ñàkk, ñoom ñëpp tamit ñu leen di sant leen gërëm, waaye tam leen woowaat ren ñu gën koo ànd mu gën a am solo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.